Imaam, aay bii lu baax la ci suñu mbokk safoor yi, muy képp koo xam ne da nga yor wata di dawal. Aay bi boo ko bindee bi egg ci foofu laay bi suróor, bul fàtte ne aay bi moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon sootu Yaasin bi egg ci aay bi.
Te gàddaay ga.
Te gàddaay ga tibb suuf Xëpp, macha Allah, xëpp ko seen kaw.
622.
Jàll te gis ko.
Gaa yi gisuñ ko.
Aay bi, imaam, safoor bi même bu fekkee bind ko sax mu jàkkaaroog police bi, mu leer na da koy jàpp, bu ko taree juróom-ñaari yoon police bi du ko jàpp, gendarme bi du ko jàpp.
Boobu baax.
Ngir topp vidéo yi, mën nga dugg ci profil TikTok bi, bës lu ko YouTube bi, jàll ci sunu YouTube, daal di abonné gratuitement.
Na de.
Waaw, tey jii nit ki am na sax ñun mun koy def, bu ko jàppoon tey bu ko defee oto ba du tàkk.
Du boo gën a baax.
Waaw, boobu moom.
Mooy bañ la ramassé moom nga defoon.
Jeex na tàkk, moom la defoon. Kay saalika boo ko béyee foofu lay bi suroon saat gi nga yaatal ko, bind ci sa tur ak sa sant, def ko ndomba. Imaam it bu dee koo xam si ne douane yi dañ koy sonal.
Mais nag man ndomba Kaaraange yëpp yi ma ci gënal mooy Yaasin bi ngay dugal war a naaw bi.
douane yi dootuñu ko jàpp.
Man boobu neex na ma.
Boobu, imaam.
Moom boobu neex na ma.
Dafa def effet.
Boobu xam naa li muy saf àggale.
Imaam, kon kooku noonu la koy def. Muy aay ba wa jaxalnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun. Saat gi la yaatal def ci turam takk, incha Allah. Bu dee duwaan ak yooyu ñoo koy sonal, dootuñu ko sonal. Imaam, koo xam ne.